Acca mbokku internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di amaat mbégte, di amaat kontaan def saa su nekk rek di feggoog yéen. Am benn naqar bu dal si axlu làmb muy Garga 2 ak Mama Lamine bi. Kii Seexu Ndooro Mama Lamine bi amoon benn coolu ndaw lu amoon moo ki nga xamante ni dafa bokkoon, mën naa ne si préparation mystique yi nga xamante ni moo di Mama Lamine. Parce que open press bi yaakaar naa ne gis ngeen ko jour boobu nag mu ngi fa woon di xàll nu mu gën a rafetee, di xool ne organisation bi gën a jaaree yoon. Parce que ay xale la ñu yoo xamante dañ koy gis si mbër yëpp, ah mbër bu amee combat da ngay gis ñu ñëw fanaan buntu këram bañ kuy ñëw di miire wala ngay sotti ay mystique ak yooyu yu demee noonu. Kon yaakaar naa bu doon seen coobare rek rek la, kon jëm jublu si woon leneen mbirum ñaawteef wala leneen loo xamante lu négatif la, comme nu ma koy faral di waxee. Ndog ndog na fu nekk lay jógee. Di masaw Mama Lamine bu baax a baax, moom ki ndey mbilli ki, parce que tey Mama Lamine yaakaar naa moom la gars yi gën a xam, ñu bëri xamuñu seex bi, mais turam moo tax, njàmbaaram moo tax, gëm-gëmam ñëw ba bokk ci li nga xamante ni moo di làmbo ba foo toll ñu mën a tudd turam. Loolu moo tax dañ koy masaw di ko encouragé bu baax a baax, naan ko bu mu jaral muy xaddi wala muy wax lu dul noonu, na découragé, bu mu découragé wu, na jàpp bu baax a baax, xam ne àdduna nii la, li la Yàlla suñ borom namoon si moom, namoon ko si seexandooram bi, namoon ko si ki nga xamante ni tamit moo di njabootu xale boobu nga xamante ni wàññeeku na. Kooku nga xamante ni tamit jógee na fi, ñu ngi masaw ay waajuram, di leen ñaanal Yàlla te di leen bokk ak ñoom njaal bi, di ko jaale bu baax a baax, di naan fee ñu ko yóbbu si Daaru Salaam, Yàlla na suuf oyof si kawam, Yàlla na ko fa yërmande.
Am nañ benn vidéo boo xamante ni xale bi làqu la laataa combat Mama Lamine bi si dernier open press yi mujj yi. Ku ne xam ne ne mbër bu combat desee une semaine la dafa open press. Kii di Lamine suñu naataangoo jëli woon ko, mu def ak moom benn vidéo ba mu koy laaj Mama Lamine naan ko ana sa boo bi, Mama Lamine naan ko mu ngi nii. Kon vidéo bi nañ ko seetaan si fin wu émission bi. Ba muy làqu sax yëre Mama Lamine la soloon. Way juróom wu jigéen mi ñu ko déglu nee si gannaaw bopp bi mooy tent yooyu xale di def, Mama Lamine la si bindoon. Kon yaakaar naa kooku bu seexu Mama Lamine joteeg moom ba heural am si, kon war nañoo mën a xam ne même famille la. Ku si wax na nga xam lu ngay wax, même famille la de, ëllëg li yëpp day jeex. Te boo fa waxee tey leneen loo xamante ni après ëllëg dañ la koy toppee, wala après leneen loo xam ne ëllëg bu jeexee di nga si am gàcce, dañ sóoraale lool. Kon yaakaar naa Youssouf Fall ñu seetaan vidéo bi rek tëjee ko di jox mbokk yëpp rendez-vous incha allah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen woo si bis bi, ñoom ñëpp ñu teew.
Ana sa booy bu lakkale boobu ki yàq open press bi?
Gabu maa ngi koy nuyoo passage, ndeysaan, muy fi muy tëli Maam Jaara. Sama xarit la, sama rakk la, comprendre nga? Moom xam nga nit moom boo amee bis.
Xam nga dafa lakkale ba gars yi ràññee.
Non, man mii sax xam naa ne dafa laqale man mii, waaye nit nag nit rek la mën a doon. Koo xamante ni tey bu ngeen rombee nii, billaay boo ko nuyoo sax mu sëgg. Mais gis nga bis day waral sax nit ndeysaan du xamante si yan dimension la toll. Moo tax ñun amuñu lu ñu leen fayee, li ñu leen fayee mooy di bëree di am ndam, comme ñu ñuy gis di bég, ñu ñuy gis di kontaan. Moo waral gis nga ay génn yi sax du suñu affaire. Ñun suñu gaal la ñuy toog heure entraînement, lekk ba suur, tëdd nelaw, loolu moo ñu may doole. Comprendre maa ngi ci waat waa Gambie di nuyu ñoom Fodé Fodé suma mas.
Léegi fu ñuy jeexalee ba tey rek mooy cadre Mama Lamine. Yow mbër nga nekk sportif, ngay préparer combat bañ na tey la combat bi am benn ndog-ndog bu la daal ba amee message boo koy lancé.
Waaw, li ma koy lancé mooy loolu dafa metti quoi, dem war a bëre pare combat, parce que boo xoolee la Mama Lamine la affaire bi dafa metti ko côté quoi, pare ñaari yoon ba war a bëre ji ba dernière heure sa waay loolu arrivé la, dafa metti quoi. Di ko mosawu te xam ne ndog-ndog la rek, lu war a am la rek. Waaw, bu ko gars yi xamee noonu rek mooy loolu. Di ko wax ne ko lamba ngi ci kanamam, na gën a góorgóorluwaat, gën a waxtaan ak staffam. Waaw, loolu la rek, loolu rek lañ koy conseil, parce que moom garmi la quoi, noonu la demee.
Am na solo.
Waaw, noonu la demee. Comme gars yi yàq lamb ji, war a bëre ji, supporters yi nga xamante ne nii dañuy topp mbir mi, war leen sensibiliser, war leen a jàppale. Waaw, nañuy xel di jàppale mbër yi te bàyyi na xam ne mbër yi seen avantage lañ nekk, loolu mooy seen gagne-pain. Waaw, bu ñu leen yàqalee rek di ñu yàqal lu bëri. Waaw, noonu la demee. Di wax ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee.
Di wax sama mbokk jeunesse bi, réveillez-vous et bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen di def te ngeen jóg liggéeyi daani doole. Sëñ bi nañu jóg daani ji doole, bàyyi caaxaan bi. Sàcc, agressé yóbbuwul kenn fenn, mayul kenn dërëm. Ci kaso bi ngay mujjee wala nga dee wala ñu yàq la ci mbedd bi. Kon changer leen seen mentalité te ngeen jéem a évoluer, changer tuuti. Macky Sall dimbali ñu ci suñu frontières yi, tëjal ñu ko. Dëkk bi léegi bëri nay étranger, étranger yi rek ñoo dugal lii ci xale yi. Wasalaam. Sama gars yi, dama bëgg ngeen jàpp leen seen bopp. Man làmb ji sama gagne-pain la, sama baxat bii laa ci teg. Kenn du ma ko yàqal, du agresseur, du sàcc, du bandi, woowu ma ci kenn. Képp kuy dund làmb nag, bu la neexee nga teew. Wasalaam.
Rek may nax rek.
Ñu ma toogal ñëpp laaj naa leen benn question bi diggante ki nga xamante ni moo di Garga 2 ak Mama Lamine bu fi amoon keroog, mbër préparé combat ba dernier moment am ndog-ndog bu leen dal, waaye jàmm gëni. Tey boo amee looy ñaax wala looy conseillé ki nga xamante ni moo di Mama Lamine si ndog-ndog yooyu dal ko?
Xam nga damay liir lu bari, damay seetaan lu bari. Dama liir seetaan baayu xale bi. Muy ku gëm Yàlla, ku gëm sunu borom, ku gëm nattu. Ma dégluwaat Siteu mu wax. Kon ñoom ñaar ñoo ñu waroon bëre. Yàllaa ne woon bis boobu duñ laale.
Dëgg la.
Yàlla moo jaarale Mama Lamine ab seexam am ku mu doon arrangé. Yàlla dogal nattu ñëw mu laale mu faatu.
Dëgg la.
Kon kooku faatu Yàlla ko Yàlla yërëm. Mais nag ndogal na, nañ jàpp ne ndogal suñu borom, seytaane fu nekk lay jóge.
Amiin amiin.
Comme kooku daa ñëwoon pour arranger, Yàlla moo jaarale foofu ak ruwam.
Ah, ak ruuxam, dëgg la.
Ndax Yàlla tamit léegi kenn mënu kaa nax. Day jël ruu Ousmane Diop jaarale ko ci keneen. Bu ko mënta jël càppit càppit, am na ku mu koy jaarale.
Waaw.
Ku may kay jaarale noonu nag, da ngay gëm ni suñu borom mooy wërsëg. Tey jii bu sama wërsëg bu nekkee ci yow, foog nga jox ma ko.
Dëgg la.
Loolu mbiru suñu borom la. Waaye nag comme Yàlla daxa dal ci ñaari mbër yëpp la dal, dalu ci kenn rek, ndax kenn ki mooy kenn ki rek.
Dëgg la.
La leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla jàppale leen ba du mën a ñëwaat taxaw bëre.
Amiin waay.
Mais nag nan wàññi affaire violence. Loolu sax du violence, ndax xuloo la woon rek, xam nga. Waaw, ndogal ñëw. Waaw, kon tamit ñu ngi massawu daal waa jàmm gën gépp. Di ñaan Yàlla tamit baayam loolu mu wax noonu, di ko ñaanal moom tamit mu am leneen lu gën loolu, te ka dem tamit Yàlla ko sunu borom daal yërëm daal. Waaw.
Am na solo si kaw ñoom Mama Lamine, loolu moo fa leeral. Yaakaar naa lii rek lañ doon xaar si moom, parce que ku ne caare ne jàmm gën, ndog-ndog la comme nu mu ko waxee. Dafa wax wax ju am solo si biir waxam. Nit ku nekk fu sa wërsëg nekk rek da nga koy jëlee. Nit ki bu Yàlla dogalee ne sa loxo lay mujjee ruwoom, kon yaakaar naa nañ nangu ne ndogalu Yàlla la. Di masawu Mama Lamine, di ko masawu bu baax a baax baax, di encouragé waaye jàmm gën taxaw buñ taxaw ànd ak boole kook Mama Lamine, jàppale ko si lépp nag, won ne ko ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, bu nattu ñëwee dañuy ànd ak yow, bu bànneex ñëwee dañuy ànd ak yow. Yaakaar naa asgor bi ànd ak yow nii rek la mën a ànd ak yow. Gis nañ ko si mel ni ay ñoom Abou Ndiassé, ñoom Caatu Fora, ñu gis ko si mel ni ñoom Taqe, ñoom ñëpp dañoo booloo ak Siteu nga xamante ni joxante benn bopp, bokk ndey bokk baay. Ba cooli dalee Mama Lamine, ñoom ñëpp dañoo am naqar bu baax a baax, te parce que tey buñ sañoon Mama Lamine ñëw keroog fii nga xamante ni moo di arène nationale jaamaarloo Garga 2, loolu moo nekkoon seen mbëbët. Mais sa mbëbët ak mbëbëtu Yàlla suñu borom ñaareel des fois day am différence. Mais Ousmane, Sénégal fan yii bëri nañ xeetu ñaawteef yu fi am. Boo amee looy lancer jeunes yi nga xamante ni wàllum agression yi bëri na, même bu dul côté Mama Lamine ab ndog-ndog la, histoire la woon. Mais gis nañ suñu benn jigéen bu ñu rey fan yee passé, ñu xëyaat gis biñ benn mbokk cag-cag boo xamante ni xeetu yu demee noonu lañ ko reyee. Xar kanamu Sénégal fan yi, est-ce que tamit Ousmane jarul ñu taxawaat yaraat xale yeeg yooyu?
Xam nga damay waxtaan dem ba benn waay ni ko Sénégal buñ ci jógulee ni naar yi di mujjee ak seen policiers yi ak américains yi mujjee ak seen policiers yi, loolu mooy am Sénégal.
Dëgg la.
Buñ ci jógulee Sénégal jeunes yi ñëpp di leen mas a jàkkaarloog ak policiers yi, te bu boobaa day metti. Ah, lépp nag ci njaamu Yàlla la xaj. Kon danoo war a jaamu Yàlla, nanu jaamu Yàlla, ndax kenn nekk fi ku dul sunu borom.
Dëgg la.
Lu am sunu borom la. Xëy na kooku tamit Yàlla dafa dogale woon foofu ci ak ruwam.
Dëgg la.
Mais nan wàññi violence bi, wala président Macky Sall jël ci matukaay. Damay waxtaan may leen, xam nga lan moo tax Yaya Jammeh neex ma? Ku rey ñu rey la.
Waaw.
Nan def ku rey ñu rey la. Ndax tey jii su ma neexee toog man ni bu defulee loolu, ku rey sama mbokk Yàlla tere ma dem ut seeti la rey la, wala bu la téye ma dem rey sa mbokk.
Tey la, waaw. Dëgg la.
Kon am na loo xam ne moom kon dañ see war a teel a jóg. Lii lépp nag Sénégal gu metti la.
Dëgg la.
Sénégal dafa metti. Jeunes yi dañuy bëgg am te liggéeyuñu.
Dëgg la.
Nan ubbi usines yi, xale yi liggéey ci, xale yu góor yi liggéey. Mais mënoo jigéen di liggéey guddi ak bëccëg pour lu mu yóbbu seen njabootam, nga ni góor ni léegi nga yor jabar ki doom ñëw di jël la mu yor di ko agressé.
Dëgg la. Ndeysaan.
Loolu ci ñaawteef gu bon la bokk, ñaawteef gu bon la bokk. Kon nan jaamu ji Yàlla waat, nan delluwaat suñuy xel ci suñuy borom, nan delluwaat xel ci Yàlla, xam ne fii képp ku am sunu borom la, ku ñàkk sunu borom la, lu boo feebaree sunu borom la, lu la dal sunu borom la. Kon jeunes yi nan dimbali xale yi jigéen yi nga xam ne dañuy liggéey daan seen doole jóg fajar, ak maire yi nga xam ne fajar la ñuy jóg. Ah, borom kër yi matala wuñu lépp, mais jigéen ñi ñooy mottali kër yi.
Dëgg la.
Kon nan dimbali xale yu jigéen ñi, bàyyi leen ñu liggéey, tan bañ di leen ko di leen agressé di jël li ñu yor.
Dëgg la.
Amul njëriñ. Nga defe ni boo ko lekkee day rees noonu ci maali foro. Nga defe ni sunu borom gëmma daa gëma di nelaw.
Waaw, ndeysaan.
Moo nekk ci kaw, moo nekk ci suuf. Nan delloo xel ci sunu borom.
Dëgg la.
Sunu borom kenn du moom. Ñu ngi ñaan nag kilifa diine yi fi nekk, nan waxtaan seen biir te ñaanal réew mi, te au président Macky Sall la wax ka li mën a xew ci dëkk bi.
Dëgg la.
Moo fi nekk, Macky Sall laa fi nekk. Nan waxtaan ak moom, ñoom kilifa diine yi, muy Tiijaan, Laayeen, Murit, Ñaseen, ñëpp. Kilifa diine yi nañ jóg nag, ndax jóg jot na.
Jot na.
Moo gën nag ñu toog nag chaque jour ñu agressé kenn rek, bu ñu demee tëj la 25 ans, 26 ans, nga bàyyi noonu mu di la indil añ ak reer. Non, dafay war a jeex.
Am na solo.
Dafa war a jeex. Ñu ngi siyaar ñëpp nag, waaw.
Am na solo Youssou, di jaajëfal mbokk Lutte TV résumé, di leen bëggee bu baax a baax, di leen joxaat ay rendez-vous yu bëree bëri. Xaar leen ñu fii Siteu 2 ak Youssou Fall, léppay baax incha allah. Jaajëf Beuz moo namee, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, jaajëf.
Buzz, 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 buzz moom man léegi maa ngi ci buzz ah.
Yaa ngi ci buzz.
Naka caméra kat yëpp yëg. Maa ngi ci buzz.
Jeex na.
Jeex na tàgg na, voilà.
Léegi nekkatoo beneen site di wax.
Non, maa ngi ci buzz.
Jeex na tàgg.
Jeex na, nekkatuma sax si yow, ci buzz laa nekk.